Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi jullit yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di nuyu waa akademiyatu tasawuf al islami, di leen ziyaar. Ñu fas yéene tey ñëwaat ci suñu dars ci usulul fiqhi ci téereb al imaamul Juwayni, muy alwaraqaat, rahimallahu aljamii. Tey ñu war a commencé fi muy waxee naan: wan nahyu istidaau tarki bil qawli mimman huwa duunahu ala sabilil wujub. Mu ni wan nahyu, tere nag mooy lan? Waxoon na la ci mbirum amr muy digal. Tere nag mooy lan? Mu ni istidaau tarki mooy sàkku ak bàyyi, sàkkoo woote ci ak bàyyi. Waaye la nga koy defee mooy bil qawli, ci wax, mim man tukkee ci ki nga xam te ni huwa moom day duunahu moo gën a suufe ki tere, ala sabilil wujubi, ci yoonu warteef. Kon daal buñ nee tere mooy lan? Mooy nga sàkku nit ki mu bàyyi dara, waaye danga koy wax. Sàkku gi du doon junju, waaye wax lay doon. Kon sàkku koy def, kon ndigal la waaye tere, waaye sàkku ñu bàyyi nag kooku tere la, ci wax nag lay doon. Kon sàkku ñu tere ñu bàyyi ci junju wala bind, kon kooku tudd tere. Ca it booy tere ki ngay tere da nga war a fekk ni yaa ko féete kaw. Ca it la nga koy tere ala sabil wujub, da koy bàyyi ci ak war. Loolu nag waxoon nañ ko ci mbirum ndigal ni dañ ci istidraak borom téere bi da cee faay, waaye la mu waroon wax mooy warul woon wax ala sabil wujub, ndax bu waxee ala sabil wujub bu boobaa luñ sib da ciy dugg, moo tax luñ sib du ci dugg. Te tere moom am na tere goo xam tere araam la, am tere goo xam tere sib la. Buñ bëggee sib bañ cee dugg nag, buñ bëggee sib duggaale ci tere, dañuy génn ala sabil wujub gi mu wax. Mu ni wa siixatu, wala boog mu ni wa tari dana ron nag siixatul amri, tegginu ndigal. Kon ñëwaat na ci ndigal, ni ndigal moom léeg-léeg mu ñëw, wal muraadu bihi, te fekk lañ cay bëgg nag mooy al ibaaxatu, lu dagan rek, awit tahdiidu wala xuppe, awit taswiyatu wala yamale, awit takwin wala ak forme wala bind. Ndigal léeg-léeg mu ñëw ba pare du nekk lu war. Léeg-léeg ndigal wër ñëw ba pare du nekk lu war, léeg-léeg mu nekk lu dagan rek, al ibaaxa. Comme lu mel ni ndigal bu ñëwee ginnaaw tere, waxoon nañ ko ci durus yi weesu, fantashiru fil ardi ibaaxa la, luñ daganal rek la. Fastaadu wa ida xalaltum fa ida xalaltum fastaadu, fastaadu googu ndigal la, waaye ndigal lu wane ni lii kat lu dagan rek la, waaye nekkul lu war, nekkul lu war, nekkul luñ sopp, waaye day wane dagan na rek. Kon ndigal saa yu ñëwee ginnaaw tere, kon lañ cey jublu mooy day wane dagan na. Aha, su ko defee awit tahdiid wala xupp, awit tahdiid wala mu ñëw mel ni ndigal la fekk xupp lañ ci jublu, fekk xupp lañ ci jublu. Amalu ma shi'tum, def leen lu leen neex, def leen lu leen neex, kooku day xuppe. Amalu ma shi'tum day xuppe, suñu borom da ci xuppe. Awit taswiya wala ak yamoo, lu mel ni mu ne fasbiru aw la tasbiru, moo xam ngeen muñ, moo xam ngeen bañ a muñ, fi ngeen di mujj rek mooy ci sawara. Awi takwin wala ci ak formé muy bind, lu mel ni fi suñu borom waxee ne kunu qiradatan xaasiin, nekk leen ay golo yu perte yu alko. Loolu suñu borom joxu leen ndigal ngir ñu nekk golo, waaye dafa bëgg dafa leen a bind ngir ñu nekk ay golo. Day nuru ndigal waaye du nekk ndigal, waaye da leen di def ay golo, bind la. Kon ndigal kon dana ñëw ci ibaaxa, ñëw ci tahdiid, ñëw ci taswiya, ñëw tamit ci takwin, ñëw it ci takwin. Kon loolu mooy buntum ndigal ak tere, muy buntu bu am solo ci wàllu usul fiq, ndax mbooleem nusuus yi ñëw sharia, imma mu nekk nusuus yu digle wala mu nekk nusuus yoo xam te ni day tere. Bu dee tere nag, bu dee tere siyax yi, imma mu nekk baatu laa. Laa nag bi ko waxee mooy laa annaahiya, laa gi tere. Wala taqtulu awlaada wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, laa taqrabu zina. Laa yooyu yëpp su ñëwee rek xamal tere la.
Ñaareel bi mooy sarixu tahrim, sarixu tahrim. Aaya bi ñëw wala xadis bi ñëw ba pare ñu déggee ci ni lii kat baatu araamal la, moom la ci indi. Lu mel ni xurrimat alaykumul maytatu wa damu wa laxmul xinziir, wala xurrimat alaykum ummahatukum balaa ja jeex ci surat Nisaa, wala inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaan wa yanha anil fahshaai wal munkar, wa yanha anil fahshaai, nga xam te ni sarixu nahyi dafa ñëw foofu, sarixu nahyi dafay ñëw. As-sarixu wala at-tasrixu bi adamil xilli, léegi tamit ndigal tere day ñëw wane ni mbir mi daa daganut. Laa yaxillu lakum an tarisu nisaa karha, laa yaxillu lakum an tarisu nisaa karha, kooku dafa tudd baatub ñàkk a dagan, daganut ci yéen ngeen dondu jigéen ji ak forcé. Laa yaxillu limraatin muminatin limraatin tu'minu billahi wal yawmil axir, kooku tamit dafa ñëw indi baatub ñàkk a dagan, baatub ñàkk a dagan. Kon ndigal wala boog tere bu ñëwee dana am laa léeg-léeg ni nga ko indi ci laa, kon laa tax laa awlaadakum, wala muy indi baatub araamal, kon xurrima aleykum, wala mu indi baatub ñàkk a dagan, lu mel ni laa yaxillu lakum an tarisu nisa karha. Bu ko defee yooyu mooy seexu nax yi. Ndigal ak tere nag ban moo ci gën a tar? Boroom xam-xam yëpp dëppoo nañu tere moo gën a tar, ndax Yonent bi alayhi salaam moo wax ni su ma leen digalee na ngeen def la ngeen man, waaye su ma leen teree nag na ngeen bàyyi lépp, su ma leen teree na ngeen bàyyi lépp. Bokk na ci anam yi wane ni tere moo gën a tar ndigal. Waxoon nañ ni ndigal moom bu xasee ñëw laa yaqtadi tikraar, jërul baamu, jërul baamu ci asl al amrul mutlaq laa yaqtadi tikraar, su ñëwee jërul baamu, boo ko xasee bàyyi beneen baax na. Waaye tere nag moom dafa jar baamu, tere moom da nga koy bàyyi continuer. Buñ nee bul njaaloo, njaaloo da nga koy bàyyi continuer, kon da nga koy takraar. Kon mooy waaye kon tere moo gën a tar, moo gën a tar ndigal, moo gën a tar ndigal, wala boog jaanibu nahyi mughallazun. Tere nag su sharia teree dara day wane ni lam tere baaxut, lam tere baaxut, dañoo war a bàyyi lam tere. Niki noonu it teewut lam tere dañuy jàpp ni lu yàqu la, baaxut. An nahyu an shay'i yadullu ala fasadihi. Lu mel ni bu Yonente bi sallam waxee ni laa salaata, julli deet julli, kon tere nañ julli, waaye ku julli julli nga baaxut. Kon ak li mu waxoon Hakim Ibnu Hizam ni ko laa tabi ma laysa indaka, bul jaay loo xam te ni moomoo ko. Kon bu boobaa dañoo araamal jaay loo moomut, waaye dañ cey dégg waaye mooy boo jaayee loo moomut kon jaay ma yàqu na, jaay ma du fas lay yàqu. Lu mel ni Yonent bi sallam wax ni bu kenn ngoro ci kaw ngoroog moroomam, waaye bu mu waxaale ci kaw waxaale moroomam. Kon dañoo tere ngoro ci kaw ngoroog jàmbur, ngoroog jàmbur. Yenn ci usul yi nga xam ñoo gis ni moom bu lislaam teree dara day wane ni loola baaxut, ñu gis ni kon boo ngoroo ci kaw ngoroog jàmbur buñ la mayee jabar ja sëy ba fasuwut, kon sëy ba fasuwut. Kon moo tax ñu ne an nahyu an shay'i yadullu ala fasadihi, wala an nahyu yadullu ala fasadi manhi anhu. Loolu nag ak wuute gu taratar la ci diggante boroom xam-xam yi. Ci misaal rek tey boo ñëwoon ci talaaxul bidaa yi, lu mel ni talaaxu sunni, talaaxu sunna, pasem sunna mooy nga fase sa soxna fekk miñ ci ak laab goo xam te ni laaloo ko ci, waaye mu nekk benn fase. Kon bu fekkoon da nga koo fase ci ak laab goo ko laal, wala nga fase ko fekk laabut, bu boobaa comme l'islam dalaa tere fase woon ci jamono yooya, kon ndax fase mooma day dog wala dog? Bu fekkee da ngaa gis ni an-nahyu yadullu ala fasaadil manhi anhu, da ngaa fase ma day dog. Moo tax ku mel Ibn Taymiyya loolu lay daal di wax, kon day wax ni fase mi baaxut, kon day wax ni fase mi baaxut, kon fase mi du dog. Kon ndax dañoo wax ne an-nahyu an shay yadullu ala fasaadihi, wala boog an-nahyu yadullu ala fasaadil manhi anhu. Ku gis man mazhab boobu da nga gis lépp lu sharia tere rek boo ko defee def ga baaxut, waaw, boo ko defee def ga baaxut. Kon su ko defee mu ñëw ni al ñëw ci buntu ba am, buñ di génnee ci buntu ndigal ak tere dañuy ñëw ci buntu ba am. Am nag di buntu bu am solo boo xam te nii mooy al aam wal xaas. Al aam wal xaas muy buntu bu am solo boo xam te ni ci bunti usul yi la bokk. Moo tax mu wax ne al aamu wal xaasu wal mujmalu wal mubayyanu wal nassu wal zahir. Mu ñëw ci am daani wa amma al aamu fa huwa ma amma shay'ayni fa saa'idan min gayri xasrin. Foofu lay xamlee aam. Kon aam mooy Wal aamu, aam nag, fa huwa moom day maa mooy loo xam ne amma matale na shay ay ni ñaari mbir fa saaidan wala lu ko gën a kawe min gayri xasrin ci lu dul ak takk, ci lu dul ak takk. Lépp loo xam ne ëpp na benn wala boog lépp loo xam te ni mat na ñaar jëm kaw te kenn tëkku ko ci benn lim, nee na loolu mooy aam, nee na loolu mooy aam. Moo tax kon usul yi ni ñu koy taxarife ñaar dañuy wax ni kullu lafzin yatanaawalu afraadan gayra maxsuuratin bi adad. Bépp baat boo xam te ni dafa làmboo ay lim yoo xam te ni kenn tëkku ko rek jàppal ne aam la. Comme bu li alxuraan waxee ni qad aflaha al muminuuna, qad aflaha texe na al muminuuna julit ya. Kon baatu muminuuna munoo wax ni ab lim la, munoo wax ni ab lim la, ab baat la nag. Ba pare ay jëmm lay waxal, waaye jëmm yooyu limawu ko, tëkk ko ci benn lim. Kon comme tëkk ko ci ab lim rek, kon dañuy wax ni aam la, kon jullit yëpp texe kon. Halakal mutanatti'una, ñiy tartarlu ci diine alku nañ. Kon képp koo xam te ne sifa boobu mi ngi ci yow, kon da ngay dugg ci biir. Innal insana li rabbihi lakanuud, wala innal insana la fi xusrin. Yooyu yëpp ay baat la yoo xam te ni dafa junju, dafa làmboo ay jëmm wala ay baat, dafa làmboo ay jëmm yoo xam ne tëkkuñ ko ci benn lim, te ku ko gis xam ne ëpp na benn jëm ñaar, doon na ñaar jëm kaw. Kon loolu mooy aam, noonu la taarife al aam. Lim wax na ni maa amma shay'ayni, kooku bu dee ci usul yoon yi dañ koy bañ, ndax dañuy wax ni dañuy tere taarifu shay'i bi lafzihi, taarifu shay'i bi lafzihi, maanaam booy taarif dara, booy xamle dara, dañuy bañ baat bi nga koy xamlee mu nekk baat booba ci boppam, ndax da nga al aamu maa amma, al aamu maa amma, dañ koy bañ. Kon dafa waroon a wax ni maa shamila watana wala maa tanaawala, waaw, wala maa damma, lu làmboo. Waaye bu nee maa amma rek dafa mel ni baatu taarif, baatu am ci boo xam ne baa mu waat foofu, ndax amma yaummu umuman, ismu fa'il bi nekk al aam, wala mufrad bi nekk al aam. Mu ni alfaazuhu ay baatam nag moom aam, moom lay bëgg wax. Moo tax mu ni waa alfaazuhu ay baatam, ay baatam fii nag dees ko firi ay baatam, waaye ay siyaxam la ñu war a wax rek, ay siyaxam, ay tëgginam moom aam arbaatun ñeent la. Bi ci njëkk mooy alismul waaxidu al muarrafu bil alif, ci yenn sax yi al waaxid la ci bali, waaye bii ñu yor nii alismul muarraf rek la wax. Alismu mooy tur wa, al muarrafu wañ taarifal bil alifi wal laami ci alif ak laam. Bépp tur woo xam ne dañ ci doon alif ak laam rek day laam, day nekk bokk ci seexul am. Lu mel ni ar rajulu wala al muslimu, bu yonente bi ne al muslimu man salima al muslimuna min lisaani wa yadihi, kon al muslimu day dugg, day dugal mboolem jullit yëpp. Kon bu boobaa da ngay xamee ni baat bi am la, mooy day dagan nga wax ko nga dugal ca kullu. Boo nee al muslimu kullu muslimin rek la, wala al muminu ay kullu muminin, boobu moo jiitu al ismu al muarrafu bil alifi wal laam. Wasmul jam'i ak ismu jam'u boo xam te ni al muarraf boo xam dañ koo taarif moom it tamit bil Ali bil laami ci laam, lu mel ni nga ni muslimuuna, waaw, al muslimuuna ak al muslimaatu, ak lu mel ni baatu ar rijaal, ismu jam'u la, dañ koo taarif ci alif ak laam, dañ koo taarif ci alif ak laam. Wala boog al asma wala asmaul mubhama ci tur yuñ lëm, tur yu lëmu ya, tur yi nga xam dañ koo lëm. Tur yu lëm mooy yoo xam te ni doo ci dégg turu kenn. Lu mel ni man bu fekkee boroom xel la, fii man ci koo xam ne yanqilu day xellu. Kon man yaxmal saalihan, waaw, man yaxmal saalihan yujza bihi. Wa maa ak maa tamit fii maa laa yanqilu ci loo xam te ni du xellu, lu amutum xel tamit. Wa maa tafaalu min xayrin ya'lamuhu Allah. Yooyu yëpp dina la leeral ci maa yi tamit, maa yi am façon maa yi am yëpp. Wala kulli xaal wa maa min daabatin, yooyu yëpp ay seexul moom la bu fekkee du ci lu xelluwut la. Wa ayun ak ayu, wala boog wa ayin ak ayi fil jamii ci mbooleem lu xellu ak lu xelluwut. Waaw, ayul xisbayni, ayul xisbayni ci alquran. Ayna wa ayna ak ayna tamit fil makaani ci barab. Ayna ma takunu yudrikumul mawtu, ayna ma takunu fu ngeen mën a nekk rek, kon aam la. Wa mata ak mata fi zamani ci jamono. Mata hadal wa'du in kuntum saadiqin, kañ la, jën jamono lay doon.
Wama fil istifhaami wal jazaa'i wa xayrihi wa mu ni maa nag même bu ñëwee ci istifham, même bu ñëwee ci istifham, ma haadihi tamasilu allati antum laha aakifuun, tamit teewul am lay ci seexul umum lay bokk. Wal jazaa moo xam tamit bu ñëwee ci jazaa mooy jawaabu chart, ismu chart, jawaabu chart, lu mel ni nga ni wa ma tafaalu min xayrin ya'lamhu llahu wa tazawwadu fa inna xayra zadi taqwa, wa ma tafaalu min xayrin ya'lamhu llah, foofu dafa ñëw ci jazaa. Wa xayrihi ak mu yurul moom tamit, même bu ñëwee ci yeneen tamit yu bokkut yooyu tamit teew dañ koy jàppee min siyaxil umum, min siyaxil umum. Maa nag boo bëggee xam ay njariñam ci wàllu bunt bi, am na benn boroom xam-xam bu ko tënk ci ay bayit, mu wax ni fa maxaamilu ma ashrun fa in rumta addaha fa xaafiz ala baytin salimin min ash-sha'ri. Waaw, yooyu mooy istifhaamu chart, chartil wasli, faxjab li nak li nukriha li kaffin wa nahyin ziida tawilu masdarin. Yooyu yëpp bayit woowu mooy lamboo mbooleem façon maa yi am yëpp. Ci façon maa yi am yëpp tamit min siyaxil umum, min siyaxi al umum. Bokk na ci siyaxul umum tamit yi nga xam te ni borom téere bi indiw ko, laa naafiya. Laa naafiya fu mu ñëw rek, fu mu ñëwee rek jàppal ni am la. Comme lu mel ne laa ahada fi daar, kenn nekkul ci kër gi. Laa naafiya la ngay dàq ni kenn nekk na ci kër gi. Kon laa naafiya fu mu duggee ci nakira day jëriñ, day bokk ci siyaxul umum, day bokk ci siyax al umum. Niki noonu tamit an nakira ba'dal nafi yufiidul umum, lu mel ni ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Waaw, laa salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Laa salaata dafa dàq julli liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Kon loolu tamit ci siyaxul umum lay bokk. Laa ilaha illa allah, fa'lam annahu laa ilaha illa allahu. Bokk na ci siyaxul umum tamit baatu kullu, saa yu ñëwee jàppal ni am la, kooku moom leer na, borom téere bi indi ko waaye ci la bokk. Ni ki noonu jamia, wala boog allati al mawsuliya, wala boog al asmaul mawsula yëpp, moo xam lazi la, moo xam lati la, moo xam laa i, moo xam yooyu yëpp ci asmaul mawsula yi, yooyu yëpp tamit ci siyaxul umum la bokk. Ni ki noonu bokk na ci siyaxul umum yi nga xam ne borom téere bi indiwu ko, an nakiraat al mudaafa. Assalaamu alayna wa ala ibadillahi, wa ala ibadillahi as-salihin. Ibad nakira la, dañ koo laaf ci Allah. Saa yi loolu amee nag ci nakira la, ci siyaxul umum lay bokk. Li koy gën a firndeel sax mooy wax Yonent bi sallam bi wax ni fa innakum ida qultum dhalika fa qad sallamtum ala kulli abdin salihin fi samawati wa fi l ardi, aw kama qaala alayhi salaam. Kon loolu lépp, yooyu yëpp ci siyax, kon loolu lépp ci siyaxul umum la bokk. Borom téere bi waxaat ni wala fi nakiraat, laa saa yu duggee ci nakira rek moom tamit siyaxul umum la bokk. Waxoon nañ ko sànq, loolu waxoon nañ ko sànq. Lu mel ni laa salaata, salaa nakira la, wala laa salaata rek, wala laa ilaha, wala yu mel noonu. Mu teg ci ni wal umumu min sifaati nutqi wala yajuuzu da'wa al umumi fi gayrihi min al fi'li wala yajri wa ma yajri majrahu. Mu ni wal umumu ak matale nag min sifaati nutqi, dafa bëgg a wax ni ci baati, ci meloy baat yi la, maam nekkul maanaa daal, du mën a nekk maanaa. Wala yajuuzu dagan mukk nag ci umum muy ne da, wala yajuuzu dagan mukk da'wal umumi woote ak umum fi gayrihi ci lu lafz. Umum kon ci lafz rek lay nekk, kon du nekk ci nutq lay nekk ak ci lafz, waaye du nekk ci maanaa mukk, du nekk ci maanaa, du nekk ci fi'l. Moo tax mu ni fii xayrihi ci lu moom minal fi'li ci fi'l wa ma ak loo xam ne yajri day dox majraahu, wala yajri day daw majraahu ab dawukaayam. Maanaam dafa bëgg a wax ni umum ci nutq lay nekk ak lafzu, ci lafzu bi lay nekk, waaye du nekk mukk ci maanaa. Niki noonu tamit du nekk ci fi'l, niki noonu du nekk ci li ñuy wax qadiyatu ayn, du nekk ci qadiyatu ayn, du nekk ci maanaa, ci lafzu bi lay nekk. Ci misaal tey jii bu ñu doon indi ab atte boo xam te ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci wàllu umum, waaye buy wax duñ xool maanaa la muy wax, Loolu du nekk umum, xusuus lay doon. Waaye alfaaz ya la ñuy jëfandikoo, alfaaz ya muy jëfandikoo moom la ñuy xool ngir mën caa atte al umum. Niki noonu tamit du nekk tamit ci qadiyatu ayn, lu mel ni qada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi kaza, yonent bi atte na nangam ci nangam. Qadiyatu ayn mooy lu mel noonu. Qadiyatu ayn kon du nekk am mukk, donte usul yu ni dañuy wax ne al umum, al ibratu bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab. Qadiyatu ayn moom du nekk am, du nekk am mukk. Waaye atte boobu bu fekkee dafa nekk loo xam te ni dañ ko bëgg a def am, dañ koy jël nettale ko daal nag bu ëllëgee ku def loola, loolu la ñuy atte ci yow. Waaye loolu qadiyatu ayn la, jëmmi qadiyatu ayn ba mu attee nit ki moom dong, kooku xaas lay doon ci moom. Ndax li tax muy nekk xaas ci moom mooy mën naa am outil ya nekk ci moom mun naa bañ a nekk ci keneen. Ci misaal, yonente bi alayhi salaam mën naa atteel nit ci lii, bu subaa keneen ñëw mu atteel ko ci beneen, ci même atte bi, mu atteel ko ci ku def même loolu ñëw mu atteel ko leneen ci atte boobu, mooy qadiyatu ayn. Qadiyatu ayn kon kenn du ko jàppee am. Kon jàppal ni am du dugg ci afaal yi, du dugg ci afaal yi, ci asmaa yi rek lay dugg. Niki noonu tamit am du dugg ci qadiyatu ayn, du dugg ci qadiyatu ayn. Niki noonu tamit du dugg ci maana, waaye ci lafz lay dugg. Kon am daal dugg ci lafz, du dugg ci maana, du dugg ci fi'l, du dugg ci qadiyatu ayn. Moo tax mu ne wala umumu, umum nag min sifaati nutqi, ci meloy tudd ya lay bokk, lay dugg, maanaam ci lafz. Min sifaati nutqi day génne maana. Wala yajuuzu, dagan na daawal umumi, woote ak matale wala woote umum fii xayrihi, ci lu lafz, min al fi'li, ci jëf, wa maa yajri majraahu, ak luy jëf, luy dox, luy daw dawkaay jëf. Dawkaay jëf mooy lu mel ni qadiyatu ayn ak lu mel ni al maani, lu mel ni al maani du ci dox mukk. Kon loolu mooy sifatu, mooy sifatul umum. Dars bu xaw a compliqué nag, xam naa du ñàkk ni mbokk yi xëy na ku ci am lu ci lënt, bu ko laajee ñu wax ci lañ ci xam. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. A'uuzu.